Mbokk yi, kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb, mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daldi ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.
Aca mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Ñu ngi fii écurie Bawal, seet si ki nga xamante ne moom mooy Bour Sine. Bour Sine saa nag nee na moom Bour Sine foo la original bi moom wax nañu ko ci interview bi nga xamante ne seetaan ngeen ko ak moom, muy Saloum Saloum di adversaire am. Wuli Production moom moo fi jaar lundi 16 mai, incha Allahu rabbi, fële ca Réfane, sargal Jibril Thiaw, maire Réfane, ah, en direct ci luttetv.com. Wuli moo fi jaar. Wuli mooy borom Lutte TV, borom Saint-Louis, borom Kébémer. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziyaare, mon ami, mon frère. Doomu ndeyu bàyyi laat.
Mon ami, mon frère Lamine, maa ngi lay siyaar, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu waa Réfane, waa Bawol, waa Ndakaaru, waa Medina, waa Bargny, di nuyu ñëpp, nuyu Baye Laat sama doom ndey wuli ak Maf sama boy As Mbër, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama papa fa mu ne gënal ko fi mu jóge, di nuyu Sénégal bu wër a wër a wër a wër.
Da nga bàyyi anglais yi?
Non, anglais yi maa ngi si.
Yaa ngi gën a jàng anglais.
Maa ngi gën a jàng anglais parce que man kaana laa quoi.
Kaana nga.
I don't know. Yeah.
Non nag, ba ma la xamee ba léegi moom ngay jàng.
Yeah, mooy I don't know, boo ko déggee kalaama la quoi. Yeah. All right. Mais dama dégg Lamine.
Dinaa ci ñëw. Anglais yi, foog nga wane ni yow affaire instant niveau bi yokku na, foog nga wane sa bopp.
Ay come on my people Réfane, you move you Réfane, everybody. Come on. You move Réfane. Yeah.
You move Réfane.
Ouais.
You move Saloum.
Saalum Saalum, li ma koy wax, dama koy wax ne ko waa Siin ñoo mën waa Saalum. Dégg naa nag muy wax naa ay tudd Bour Sine nii la tudd, loolu lépp anyway.
Daa mel na ngaa yàkkamte wax ci Saloum nag, ndax xam nga Saloum Saloum mi ngay bëre?
Xam naa ko bu baax, benn grand la boo xamante ni maanaam jëngumaan la rek, du dara de, day jëngu rek. Mais balaa moo xam, balaa ngaa yabati góor da nga koo ñam, te moom del maa yab te xamuma. Xam naa Xam naa, dégg naa mun naa seetaan na samay archive, mais xamuma moo tax muy waxe noonu muy waxe.
Seetaan. Seetaan nga Saloum Saloum Alioune Seye numéro 2?
Yooyu yëpp seetaanuma ko parce que li mu indi concerné wu ma, li ma indi laa ko moom moo ma concerné, waaw.
Seetaan nga Saloum Saloum Balla Gaye numéro 2?
Yooyu yëpp anyway my friend, xam nga lan laa gëm, li ma indi ak li ma liggéey, mais kamu bëreel ak kamu bëreelul, loolu lépp concerné wu ma. La ma la waxoon sa arène nationale. Dafa bokk si carrière bi, ñu war koo liquide tege ko ne dem, mais taxu ñoo jóg.
diggante ma Diggante ma Garga moom seetaan nga ko xanaa seetaan?
Yëpp garaawul.
Seetaan nga ko laa la laaj wala seetaan?
Est-ce que seetaan naa ko?
Kon seetaanoo daraam?
Seetaanuma daraam, Saalum soxlawuma daraam parce que dégg naa ni muy waxee, di wax di dépassé naa ay grand am laa jëkka duma nii naa, yooyu yëpp amul sens. Xam nga lan moo am sens? Man booy laa boo xamante nii man ku ma xam-xam ne man lijjantiwuma sax yooyu muy wax. Xam nga lan moo moom laa lijjanti, li ma liggéey ak li ma doon ak ki ma doon.
Nan nga waajale combat bi?
Parce que ñoom li ñu fi liggéey si 20 at laay liggéey si 2 at, ëpp ñu may victoire.
Nan nga waajale combat bi laa wax?
Combat bi maa ngi koy waaj bu yàgg ba tey, ba mu taxawee ba tey maa ngi géej di entraîner, di xëy géej, di got géej di entraîner, di ànd ak gars yi, di contact, di def lépp. Pare Saalum Saalum taxu maa jóg.
Saloum Saloum dafa am lu mu wax, nee na bi muy jël combat bi, seen premier jàkkaarloo, dafa am lu mu la waxoon ne la combat bi bakkanam la ci teg, te ba mu waatee war nga war a xam ne bakkanam la ci teg.
Du dara nga naa ma.
Liggéey na, non, dafa liggéey nag.
Wax waxi bakkan waaye.
Da ngaa xeeb li Saloum yor nii.
Li Saalum yor, man bu doon ni Saalum Saalum moo tax ma dugg si lam wala ma koy tapet wala yooyu noonu, kon ma bàyyi lam bañ a bëre. Man ay combat yi nii taxumaa jóg, man dama bëgg gars yi jox ma combat bu metti.
Mais bi kay bu metti la, borom kuuru Baye Fall balaa dóor, balaa mu laa dóor dina dóor boppam ba pare.
Loolu soob la rek, waxi dof la. Bu ma ko dóoree dina xam ne kuuru Baay Faalam bi mu yor du dara.
Ñi ko ñam ñëpp seeti nañ ardo de.
Waa, ñi ko ñam seeti nañu ardo, man du ma dem ardo, mosuma dem ardo, waaw.
Te doo dem Ardo le 16?
Non, man du Mënumaa yóbbu Ardo, ku dul Saalum sax mënumaa yóbbu Ardo.
Saalum du la yóbbu Ardo. Nee na sa xeex yeex na, sa bëre yeex na.
Loolu dégg naa ko, nee na sama xeex yeex na, sama bëre yeex na, mais na ma corriger bu bes ba.
Te su mettee da ngay daw.
Na ma corriger. Yaa ngi seetaan samay lamb, yaa ngi seetaan li ma fi def, mosuma wane ginnaaw. Te itam lamb du question ni ay wax yooyu muy wax noonu amul sens. Xam nga lan moo am sens? Mag la, grand frère la, ñu jox ko cëru grand. Bu comme la ma ko waxoon, bu yaroo ñu jàpp ko daan ko ndànk, bu reewee ñu duma ko duma yu miti doo koo daan.
Dafa daan sa grand, nee na Tafatine, daan Wulli, daan Maam Góor Diouf, daan.
Loolu man gëmuma ko sax.
Daan Pape Sène, lim na fa ñu bare bare, moom daal nee na toj na Bawol.
Moom si lim la toll fii mu ne nii, comme xam nga ay ancien gloire yi, ay maam góor gi Njaay nag, gars yi fa ñu toll woon foofu la toll. Dafa toll si lim, ñun tollooguñu si lim.
Ah, mais ku fi def lu rëy kay lim.
Si def loo xamante ni ëllëg bu ñu demee ba tollu as boobu di lim.
Waaw, ku def lu rëy da ngay lim, dafa def lu rëy.
Deful dara li mu def.
Dafa daan Tafatine.
Waaw, loolu waxi lii la rek. Tafatine boobu moom moo ko magoon rek, comme noonu la woon, dafa fekk mu mag ko, ëpp ko doole. Mais xam nga ne Tafatine actuellement boo ko boole woon ak Saalum Saalum mu sànni ko supporter ya. Waaw, loolu ngay xam.
Yombal nga affaire bi de.
Ah, loolooy am kay. Barke Seera Fall. Saalum Saalum bu ne daan na Tafatine, booba daa mag Tafatine, Tafatine doon booy. Mais fii mu ne nii Saalum Saalum ëpp ma doole, daquma bëre, daquma xeex, ëpp ma fit.
Nee na nag dooleeg moom, nee na dooleeg bëri yëpp moo la ko doon.
Barke Serigne Touba Mbacké, bu bes ba liy tooy si moom lay jóge. Lu leer laa lay wax.
Mais yow xanaa li mu nekk sa dëkk moo tax ngay jéem a kii.
Waaye Lamine, yaa ngi mel ni xamoo ma quoi, bro.
Mais Saalum la mu ko xam.
Saalum loo ko xam-xam, yow xam nga ma.
Xam naa la kay, waaye Saalum daanaan la, bul ko xeeb.
Xeeb. Mu am fit ñu bàyyi ñëpp jow jël sama avance na man dal may corriger. Ne na ñoruma si xeex, ñoruma si bëre.
Waaw, tey yéex.
Te dama la yéex. Kon maanaam li mu wax mooy maanaam looloo tax mu jël ma quoi.
Nee naa ko nag bu buur, nee naa ko bu buur
Loolu sax moo gën a mitil combat bi. Combat bi dama koo bëggoon a lii, gars yi ne ma dama leen a bëggoon a baal, def leen ndànk, mais gars yi ne nañ boo leen baalee dañ koy defaat. Kon dañuy ñaf ba mu saf. Waaw. Waaw.
Nga ne boo leen baalee.
Dañu koy defaat, kon ñafal ñafal.
Boobu nga génnee.
Waaw, boo leen baalee dañ koy defaat, kon bu leen baal, doo leen baal.
Am na fecc bu ma la waxoon de, mooy jour bi ñu ànd ci limousine bi, da nga ne ban fecc laa di sax?
Non, bàyyi mu sedd waay.
Wax ma, fàttali ma ko waaye.
Fàtte naa ko. Lamine sama waay la quoi, day déconné. Saalum xam nga ne mooy loolu quoi.
Da nga ne ma fecc boobu yëpp ci yooyu dafa ko def.
Waaw, yëfi ngóor jigéen yooyu moom du ma ko fecc, xam nga loolu sax yow.
Ban la, ban fecc la?
Am na ku ko doon fecc, benn bër mobile la, mobile 2.
Ban la?
Man kay ay Dama koo xam sax, ay baara mbay ak ay yëfu ñàkk fayda yooyu.
Wax ma fecc, fàttali ma fecc bi rek. Mais baara may xeer rek.
Baara mbay xeeru raay di ma ay fecc ñàkk fayda yooyu dinaa ko fecc.
Non, mais am na fecc yoo xamante ne day neex de gars yi.
Man bu may fecc damay fecc tuus ba mu saf wala ma wàcc si tànk yi. Njogoy wàcc.
Mais am comme dafa am yu xew kay, ay dellu ci ay réew mi dina daanu.
Réew mi dina daanu, réew mi wengagut sax. Réew mi joyagut sax.
Saalum dina ko wengal de.
Moo de koo mën a.
Saalum moom dina wengal réew.
Barke sëñ Bamba, Saalum mënu koo wengal. Réfane nag da ngay xam ne fii mu ne nii yooyu à l'époque yi fa xewoon xewatu fa, ñun du ñu may kenn dara.
Nee na nga xam ne ceddo ngay bëreel, ceddo ceddo.
Na doon lu ko neex, bu doon nuur wala muy naaw sax dañu koy gis, ñun pare nañu. Ñun.
Te maamam nee na maamam dafa def jaloore wuli sa maamam wuli Saalum dafa am lu ma dama ko fàtte woon. Nee na maamam dafa def jaloore bu rëy, moo fekk jàkka wàññi ko def ko làmb.
Waa Siin, waa Siin a mën waa Saalum, chaque jour ma wax ko ko, waa Siin ñoo mën waa Saalum. Moom deful dara, Saalum la dëkk, ñun Siin lañ dëkk, nee na ñun dak duñu buuri Siin, waaye nag loolu moom la concerné.
Yow Bawol nga dëkk.
Dañoo dara Bawol ak Siin, ñun waa Siin lañu, waaw.
Yaa muy yaay borom Bawol, yaay borom Siin.
Waaw, dañoo darale ak Ndakaaru Njaay.
Ah.
Waaw.
Waaye maamam li mu def nag, loo ci wax yow?
Maamam deful dara, nga naa maamam li mu def.
Fekk jàkka mu wàññi.
Maamam mu toj, ku ko xam.
Nee na maam daa wàññi jàkka def ko arène.
Saalum Saalum, sa maam kan moo ko xam? Sa maam ki tojul fen. Fan la toj nga naa wàññi jàkka def ko arène? Loolu waay. Lamine, bu ma wax loo waay.
Rafetlu nga loolu?
Loolu rafetlu wu ma ko. Loolu dara, ay waxi dof la rek. Saalum, est-ce que sax bi muy wax tranquille tranquille, mu ngi ak conscience tranquille am moom bi muy wax?
Waaw, bu baax sax.
Non, xool nga ko bu baax.
Bu baax a baax, luy loolu conscience tranquille.
Non, Saalum.
Saalum kay toll fu mu naaxee.
Saalum bu naaxut itam am na lu mu jël de. Est-ce que jëlul lu bon?
Loolu moom ñeme ma ko wax, xanaa yaa ko ñeme yow mi adversaire.
Non sa waaye yow Saalum adversaire la rek.
Après grand frère, mais fii mu ne nii adversaire la. Bu ñu ko jekkoo dañu koy caaw de. Lu leer laa lay wax.
Bu la jekkoo ay uppercut.
Ba ragaluma dara. Lu mu Waaw, comme bu ma mënee bu mu ma moy.
Bu la mënee na la rey. Ana Tapha Tine?
Tapha Tine mu ngi gaalem.
Fi nga ko bëgg a dugal yow, mbaa wóolu nga ko foofu?
Tapha foo ko dugal fii mu ne nii jig na ko. Atub gëlëm la, ñeme biti fanaan biti, ragal fiti fanaan biti.
Xajutu ci néeg.
Waaw, xejut si pantre fii mu ne nii, atub gëlëm xejut si pantre, ñeme biti fanaan biti, ragal biti fanaan biti.
Ki nga ko bëgg a boole daa ñeme biti lool.
Muy kan?
Xam nga ko?
Xamaguma ko de, déggaguma loolu de. Lan la?
Mbër mu ay lool ci ay punkal.
Muy kan? Wax ma ko.
Borom Pikine.
Muy kan? Pikine, Pikine.
Eumeu Sène.
Waaye bu ma wax waxee Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène ak Tapha Tine loolu du combat. Tapha Tine da koy jàpp daan ko. Ah, yow xam nga loolu waaye.
Nu mu koy daane?
Tapha Tine bokkuñu, Eumeu Sène dafa magat, Tapha Tine booy la.
Bu màggetee ñi daan Tapha Tine la Eumeu Sène daan.
At mi moo di atum gune yi. Loolu dégg nga ko, Eumeu Sène ba mu jàppee Bombardier, Bombardier mag ko de koo daan. Fii mu ne nii gune yee daan de, mag ñi dañuy xaar.
Ma ne Eumeu Sène laa wax. Dafa daan Balla Gaye mi daan Tapha Tine.
Waaw, yooyu yëpp du dara. Eumeu Sène daan na Balla Gaye mi daan Tapha Tine, Modou Lo daanul Eumeu Sène. Loolu lam loolu la rek. Lam loolu la, da ngay mën ñii ñii mën la. Tey jii mën naa laa daan, ki ma daan daan la.
Ay neen day rënk Tapha Tine, da koy rënk.
Waaye bu ko rënkee day bàyyi bëre de. Eumeu Sène pare na di si lam. Na ko jël ñu bëre rek, àddina amut solo.
Bu ngeen ko jëlee mbaa du jaar ci tànk yi?
Mu jaar si tànk kan? Tapha Tine. Bu boobaa dañu siy liggéey, parce que adversaire boo jël ak li ngay liggéey ak moom. Waaw, loolu la.
Lac Rose ama neex, noo ko gisee?
Waaw, combat la moom, combat bu neex la. Ñoom ñaar ku ne mën naa daan sa morom. Te li ma gis it combat la de. Waaw.
Noo leen gisee ñoom ñaar?
Ñoom ñaar gis naa ñuy ñàngal de, kenn ku si nekk di soob. Gis naa leen de, ñu ngi nappante daal. Waaw, combat bu neex la.
Tapha Tine nag Eumeu démb nappante nañ fële de, fecc ànd nañ fecc de, ànd nañ fecc.
Tapha de ko war na yenu sax balaa dara xew.
Yéen fan?
Man bu ma àndoon ak Tapha Tine daa ko naa xaw koo laal sax ku. Dem dama gënoon, waaye bu ma Mën naa Tapha laal ko arrêt pour Bi gën a ñor, waaw.
Ko waroon a dóor. Dóor ko.
Ñun ragaluñu.
Mais da nga jàpp ne Tapha ko mën yow?
Ah, mais c'est normal, man loolu laa jàpp. Man Tapha ku muy bëre damay jàpp ne moo ko mën ba luy xew.
Ba bëree, xeex, doole wala la?
Bëre, xeex, doole, lépp damay jàpp ne moo la mën, parce que Tapha xale la te nangu naa entraîner. Gaayee ko mag.
Aywa, looy wax waa Réfane ak waa Boox ak yenn dëkk sax ak yaay?
Boox, Rew Maawo, Ndereb, Lambaay.
Supporter nag na nga fexe ba na nga mobiliser.
Lambaay, Réfane, Rew Maawo, Sasaar, Ndereb, Ngogom, Fudaay, Ker Maysa. Taala bul ma ruube waaye nga naa Ker Maysa. Ker Maysa siiw na kay. Rew Maawo, Njojoom, Caacaw, Samel, Lulub, Fudaay, Samel, Sinjaan, Ngogom, Boox, Njanjaar, Jokaan, Lambaay, Bombolton, côté boobu ba Fissel Mbadaan ñëpp.
Mais Bawol Bawol ñu ngi jàpp ci combat bi, Bawol sans frontière.
Bawol sans frontière, non, Bawol sans frontière jàppuñu si combat bi de.
Jàppaguñ ci.
Waaw, ñoom Bada Jon jàppuñu si combat bi de.
Non, jàppaguñ ci ngay wax.
Non, jàppuñu si, li ma wax kay xam naa ko.
Ah, dinañ ci jàpp, bàyyi laa dina dox loolu.
Waaw, man du ma fi nekk di jëy kenn, jàppuñu si de.
Jàppaguñ ci.
Waaw, ñoom Bada Jon jàppuñu si de, waaw.
Mais Bada Dione jàppal ci combat bi nag.
Jàppu si de.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Mbokk yi, kuréel bi ngeen xamante ne ni am na cër bu yaatu ci làmb ji, ñu tuddee ko Association des sages de la lutte du Sénégal, ñoo woote nag bés bu mag ci wàllu làmb, mu war a yemook dimanche 15 mai 2022 ci stadium Iba Mar Diop. Drapeau du ministre des Sports, monsieur Matar Ba. Les sages daldi ne tegal nañu xale yi 5 millions de francs CFA ci kaw table bi ci trois catégories yu bokkul. Waaye yemuñu ci, dañu leen indil nag duo de choc bi, Momo Ngom ak Mbayang Loum. Billet amateur yi 3000 francs la, loge 5000 francs CFA. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Ginnaaw bu ñu jógewee ci drapeau du chef de l'État, ñu war koo raxasaat fii ci Ndakaaru ak le drapeau du ministre Matar Ba. Ñu war cee ànd nag ak les sages de la lutte du Sénégal.